Jërë ngeen jëf yéen ñi bàyyi xel seen site internet Khidma TV. Ñu ngi ci suñu deuxième partie ci émission, seen émission xel-xel yi ni ngeen ko annoncé woon. Gannaaw bi ñu jaajëfalee ñi nga xam ne jot nañ fay jaar, muy waa Touba Ville Verte Nourou Darayni, ñaareelu partie bi ñu ngi ciy ànd ak sunu mbokk taalibe di Serigne Cheikh Mbeng, bokk ci daayira Xidmatul Xadim, di kuréel gi seetal li wër jumaay Touba guddi ajjuma gu jot. Kon sëñ Cheikh Mbeng, ñu ngi lay nuyu, di la bàyyi nga nuyoo mbokki internet yi.
Bismillahi, barke Maam Serigne Fall Lamp Baye Mouridina. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ngi leen di siyaare bu baax, di jiital ci nuyoo beeg siyaar bi, di ñaan Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké, suñu borom gën ko fay yàggal lool, ñu ngi ko dolli kàttan gu ànd ak wér ba mu àggale yéeneem te ànd ko mboolem njabootu sëriñ bi ak taal bi yëpp. Di ko ñaan it sëriñ Cheikh Jëmmu Fall, suñu borom gën ko fay yàggal lool, ñu ngi ko dolli kàttan gu ànd ak wéru yaram ba mu àggale yéeneem te ànd ko mboolem njabootu Maam Serigne Fall Lamp Baye Mouridina gi yëpp ak taal bi yëpp. Di siyaare baax sëriñ Mourtada Gaye ci daral gi ñu daral ci émission bu am solo bi. Di siyaare mbokki daayiratu Xidmatul Xaddim, di jiital ci nuyoo bi sëriñ Abdou Lahad Jaay jawriñ ak mboolem waa xidma gi yëpp. Di siyaare mbokki diaspora yi, di siyaare ñëpp, di leen jéggalu bu baax a baax.
Jërëjëf sëñ Cheikh Mbengue, moom nag muy ku am solo ci daayira Xidmatul Xadim. Sëñ Cheikh, xam naa dañuy dugg directement rek ci question yi ndax waxtu wi bariwul. Sëñ Cheikh, ñu bëgg a xam daayira Xidmatul Xadim kañ la sosu ak dëgg-dëgg lan mooy daayira Xidmatul Xadim.
Jërëjëf sëñ Mourtada ci laaj bu am solo boobu nga laaj di daayira Xidmatul Xadim. Daayira Xidmatul Xadim na mi ngi sosu ci le 27 décembre 2010, ci la liggéey bi sosu. Bi mu sosoot moo semaine bu ñu fi ñëw liggéey sëriñ bi nag, murid bu ko gis ko ne da nga ko xemmeem am ci yéene. Bu ñu mësaa nekk jumaa ji, bu fa nit rombee gis leen, ñu leeral ko ni ñuy doxee, ñëw ànd ak ñoom. Ñu def ko ab diir bu gàtt, lu tolloo yaakaar naa su ma juumul un mois et quelques jours. Mbooloo mi xaw a bëri, commencé toll ci ay 20 quelques personnes. Ñu nag comme que ñu ngi doon mbooloo, te it am murid lu muy def lu ne war na cee laaj ndigal. Jamono yooyu Serigne Cheikh Sidi Mokhtar, yaa su gën a yokk elem taas ci barkeem, moo fi nekk Serigne Touba. Biñ dajee nag ñëw benn alxames xidma ba àggal, ñu ne buñ xëyee suba nañ daje peñ sañ soñe bu mën a waxtaan liggéey bi. Bañ demee nag ba dajee fa ba àggal, ñu ne kat comme que commencé nañu doon mbooloo, nañ dem ci sëriñ bi laaj ko ci ndigal. Suñ joxee ndigal nag, ñu nos liggéey bi, fas yéene taxawee jumaay Sëriñ Touba ji. Biñ defee noonu it, ñu ne nag comme que Yàlla dogal na dem sëriñ bi noonu direct, nañ jaar ci bunt bi mooy ci porte parole Cheikh Bass moom sëriñ Abdou Khadir. Mais yàgg ci moom, leeral ko ni ñuy doxee, mu sant ci lool ba wax ni sax de ki fi nekkaloon commune bi, dem naa ci moom doon waxtaan ak moom ngir lan ñu jël ay nit di leen fay ñuy bale li wër jumaa ji. Soñ naa ko ci yoon, defu ko. Ginnaaw benn may def su ma fi jaaree ajjuma damay fekk mu set lool, lu ma xam ne ko koy setal, ndax liggéey bi ñoom guddi lañ ko doon liggéey ci jamono yooyu, ndax minuit lañ daa commencé, te waxtu woo day fekk ñu bëri fatu, duñ génn, dañ xëy suba rek fekk jumaa ji set. Biñ ko leer nag suñu bëgg ci bërëb bi jumaa ji ak niñ ci bëgg a doxee, mu sant ci bu baax, daane ko na ngeen di bàyyi ma dem leen ci sëriñ bi waxtaan ci ak moom. Daan ñu jox rendez-vous, demal boppam sëriñ bi. Bi mu ko leer sëriñ bi, sëriñ bi sant ci lool, am ci mbégte, nañ mu leen tuddal Xidmatul Xadim. Ba fu jógee moo ñëwaat ci këram, mu sant ci bu baax ni sëriñ bi kat tudd leen Xidmatul Xadim, daal di yëkkati addiyam ju takku toll ci 200 000 joxe ko moom Cheikh Bass, ni maa commencé ci liggéey bi. Te jamono jooju liggéey bi nekkoon ci tolluwaay yoo xam si nii, ndax li ko sos ci 400 francs la commencé, dañ ci njëkk jënd ci matériel di bale sëgg, nga xam si nii. Kon loolu Cheikh Bass joxe ci lañ commencé liggéey bi. Liggéey bi nag commencement bi metti woon na lool, ndax jamono yooyu jumaa ji amul kenn kenn koy taxawee li wër jumaa ji, mooy xoromu jumaa ji di ko bale, te dana bëri suuf, bëri taq-taq. Nga xam ne xidma bi mu doog sosu, buñ daan mosaan ne commencé liggéey bi, suñ mosaan commencé buntu ko Sëñ Saliou minuit, dañu dem ba 6 heures ci suba di doog a toll fu mel ne Boori kër Sëriñ Mbàkke Madina ngir suuf su bëri. Booba moyen ñàkkoon na, ndax booba ñi ci nekkoon ay ndaw lañu woon, ñu ngi ci daara yi di jàng. Kenn yoru ci xëy na alal joo xam si danga ko mën a génne ngir ñu jënd ci ay matériel. Ba boobu buret bu ñu doon am dañ koo àbboon, bu dee peel amuñu ko woon. Kanet yi nga xam si nii moom lañ daa jël di ko dëbb ba mu tal, xottu kanet, di ko xoose tëli bi, di ko tibb suñu loxo ci suuf si, di ko def ci buret di tuur yi. Waaye nag loolu lépp teewul ñu nekk ci rek te xam ni mbirum sëriñ moom képp ku ci bëgg dara wala nga bëgg koo liggéeyal da nga sonn, te it yéene ju far moo la cay àggale. Ñu kon na ci loolu nag, alhamdulilah, commencé nag di yaatal liggéey bi mu yaatu bu fi ñu toll.
Léegi programme liggéey bi, bu ngeen ñëwee ci jumaa ji war a tàmbalee liggéey.
Waaw, programme mu liggéey bi ca booba
ak ba tey jii, naka ngeen di doxalee loolu?
Waaw, Xidma moom programme moom mooy gis na ni jëmmi jumaa ji manqué woon koo taxawu ci li wër jumaa ji, ci mbedd yi nga xam si jege na jumaa ji lépp, ndax taqaay bi mu doon taq dafa jéggoon doyo doyo lool. Bi Xidma jógee nag moom programme bi mu njëkk jël mooy li wër jumaa ji moom fépp suuf du fa tege, mbuus du fa tege. Pas-pas jooju lañ la doon teg ko ci. Te sant nañ sëriñ bu baax a baax. Te it bi ñu jëlee programme boobu alxames ju ne minuit la ñuy ñëw commencé bale li wër jumaa ji. Bu ñu egsee jamono yi nga xam ne ñu ngi doog commencé booba, bu ñu génnee bagage ñu ngi doon génne bun kër Sëñ Fallu. Bun kër Sëñ Fallu la ñuy commencé bale, jaar ci diggante kër Sëñ Fallu kër lay borom dër bi, mbedd mi wuti marché, bale ko ba sori, ñoo wàññi ko ñëwaat jaar ci kanamu kër Sëñ Ibrahima borom dër bi, demaat ci gaar bu ndaw kër Sëñ Abdou Dieng Duyooli, dem ba gaar bu ndaw ñu wàññi ko ñëwaat jaar ci penku jumaa ji, jaar ci parking bi ci barabu jumaa ji, wàññi ko ñëwaat jaar ci penku jumaa ji diggante Daara Kamil ak jumaa ji, kon ni ko ba romb kër Sëñ Abdou Xaadir ba kër Sëñ Maam Saliou, jaar diggante kër Sëñ Saliou ak jumaa ji, jaar ak kër Sëñ Saliou ak kër Sëñ Daam Atta ba garab Daaru Xudoos, ñoo wàññi ko ñëwaat jaar kër Sëñ Abdoulahi ba kër Sëñ Daam Atta, ñëw kër Sëñ Mbàkke Soxna Lo, demaat ba ca kër Sëñ Abdou Fataga, ñu wàññi ko ñëwaat kër Sëñ Mbàkke Madina, jëlaat ginnaaw kër Sëñ Mbàkke Madina bi ca poste courant ba, ñu wàññi ko ñëwaat jaar ci kër Sëñ Touba gi, wu diggante kër Sëñ Touba kër Sëñ Abdou Lahad, ñu continué ko ba kër Sëñ Abdou Fata mu Sëñ Fallu, ñu wàññi ko ñëwaat ba kër Sëñ Fallu. Diggante kër Sëñ Fallu dañ koy jëlit wuti marché Ocass ba kër Sëñ Alaaji Baara Fallilu gi, ñu wàññi ko ñëwaat. Xidmatul Xaadim foofu lay bale ci lu wër jumaa ji. Ginnaaw bi ñu ñëwee bale bi tamit ñu xam ne jumaa ji mbuus yi wala ko fa naan amu foo ko def, ñu ne kon nag war nañoo fàggu ay popel yoo xam si nii mënut a ñàkk ñu wóorale ko jumaa ji ba mu daj, ngir ko fa waddal mbuus am foo ko def. Noonu ñu daal di jug ibbi projet boobu. Niñ ci financé mi ngi toll ci 2 millions et quelque. Te yaakaar naa ko dem ci jumaa ji da nga gis popel yi fi nekk.
Dëgg la.
Popel yi bëri woon na lool. Ñu def loolu.
Yi yoo xam ne couleur yi wute na.
Couleur yi wute na, am na bula.
Ñu ceene ci pot lampe
ñu ngoog mooy yooyu Xidma ko ci njëkk a def. Muy popel yooyu. Te fekk nañ ci 2 millions et quelque. Bañ ci jógee ñu tegaat projet boo xam si ni bokk na ci ngir ay programme am, ndax ëddee dañ koy yittewoo lool. Ñu daal yeneen projet yi gën a kanam.
Jërëjëf sëñ Cheikh Mbengue, ñu ngi lay jaajëfal bu baax, di am mbégte ci Xidmatul Xadim ba mu dooree ba léegi ak ni muy liggéey. Yaa ngi tàmbali sax di wax ci projet yooyu, xam naa ne dinañ ci ñëw. Laaj bi rek mooy Xidmatul Xadim gannaaw setal gi muy setal jumaa ji boobu ba léegi, ndax liggéey bi ñu ngi koy améliorer ngir di ko gën a baral liggéey bi, di ko organiser, wala ci yan anam ci fànn boobu balaa ñu.
Waaw, liggéey mi ngi organisé wu bu baax a baax sax, ndax bi ñuy door bokk na ci amuñu woon membre de bureau. Bi ñu door amuñu woon ku jiite liggéey bi. Waaye nag bi demee nag ba mu ci digal nag teg ko ci programme, ñu ne indi président boo xam si mooy jiite liggéey bi. Bi ñu waxtaanee ba jubóo, ñu jox ko sëriñ Abdou Lahad Mbacke, sëriñ Sohaybu la, ndax boobu mi ngi ci liggéey bi. Ñu sant Mbacke, ñu sant Bousso, ñëpp ngi ci liggéey bi. Biñ koo joxee nag moom xam na ni xëy na xat-xati jamono dana ko tënk. Fañ koo joxee lu ko yëkkatiwaat teg ko loxo sëriñ Mokhtar Sarr, muy président bi. Biñ falee président, fal vice président, fal secrétaire, organisation ba yëpp mat, mu commencé dox. Kon programme boobu lañ am. Sëriñ Mokhtar Sarr it di jëwriñ ju mat jëwriñ, yor na ko tolloog 7 at muy président bi. Waaye nag Xidma moom ni muy doxee mooy at mu ne dañuy wàcce waat bureau bi, mbooloo mi tànnaat kan lañ bëggaan mu jiite Xidma.
Buñ ko wotee que nit ñi ëpp ci ñu àndal moo koy jiite. Si Mokhtar Sané bi nga ko jiitee 7 at, at mu ne ñu falaat ko mat 7 at. Ginnaaw bi nag lañ defaat élection ci 7 at yi, ki ñuy wax Abdou Lahad Ndiaye, mbooloo mi tànnaat ko. Ba fi mu toll nii moo ko jiite. 2007 ba 2020 moo ko jiite. Organisation bi nga waxee liggéey bi, ndax guddi la ñuy liggéey. Te guddi ñuy jóg bëri na. Bu dee fi ñu liggéey li wër tëli bi, oto yi daw bëri na. Ñu jël organisation dénk ko jëmmi liggéey bi mu koy saytu. Organisation boo dugg ci liggéey bi da nga gis ñu sol ay gilet. Wuuteeg di gis ma ñoo xam si ni membre général ñu ngi koy sol. Loolu ko ci organisation la bokk. Ñoom nag ñooy saytu liggéey bi. Programme bale bi ñoo ko yor. Fii la ñuy bale. Buñ balee nañ tuur fii. Poubelle yi diwoo ko diw ñoo koy jël. Ñoo ko yóbbu ci oto ba. Ñooy sécurité liggéey bi. Ndax guddi la. Di bàyyi xel ñi bokk ci liggéey bi ak ñi ci bokkut. Oto yi nga xam si ñu ngi daw ko dikkit. Organisation tànn ay personnes dañuy jox ay torso ak i katojo fu ñu toll ñu ko fay teg. Oto bu gis nga ñëwit ñu wax la nga wàññi ndax daa bëri fuñ ci jaar. Ndax oto yi bu ñu yooyu amagut. Yàq nañ suñu matériel, suñu buret. Belees nañ suñu ñaari gone. Belees nañ magit ba mu jafe-jafe tànk. Waaye yëpp mujj na saafaroo.
Jërëjëf sëñ Cheikh Mbengue, ñi ngi am mbégte bu wér ci émission bi ak ni muy doxee. Di rafetlu bu baax tontu yu am solo yi nga xam ni yaa ngi koy indi ci jotaay bi. Sëñ Cheikh, jot ngaa tudd ay réalisation yoo xam ni Xidmatul Xaadim mi ngi koy def. Jot ngaa tudd lu mel ne ay poubelle. Ndax Xidma ci poubelle rek la yemagul? Ndax Xidma am na beneen yëngu-yëngu boo xam ni mi ngi koy amal, maanaam ci bien yu Xidma, bien yi nga xam ne Xidmatul Xaadim am na ko? Nga ñëwal ma ci balaa ñuy ñëw ci yeneen yi nga xam ne.
Jërëjëf sëñ Moursala. Waaw, comme ni ma ko waxee rek, mooy programme bi ñu njëkkoon jël mooy poubelle yooyu. Ginnaaw poubelle yeet ñu xam ne Xidma li muy yittewoo ci addiya muy alal, xëy na mboolem ni ñu koy tegee dana néew ci ñoom lool, ndax liñ bëgg lool rek dana ci néew ngir cotisation yi ñuy joxe. Ndax Xidma ku ci bokk ne at mu ne da nga cee war a joxe 10 000 francs ci at mi. Loolu ci la ñuy jëndee matériel yi nga xam si moom la ñuy liggéeyee, muy bale yi, muy bureet yi, muy peel yi, muy tonnikaay yi. Bi ñu indee nag ni dañoo wut ay poubelle, dañoo teg li gën a samp yoon wi muy jaayante. Ni kenn ku ne loo mën nga def ko ci. Dañoo bëgg ay poubelle. Kenn ku ne jaayante, mbokk yi nga xam ñoo nekk diaspora bi ñoom it jaayante ci bañ mat 2 millions quelque ñu ko ay poubelle. Ginnaaw benn ñu ni nag comme que liggéey bi képp nañ ko wutal ay tànk yoo xam si dana gën a mën a téye liggéey bi. Ñu nañ wuti ay tool bay. Te yaakaar naa jumaa ji moom la ci dem lu ci ëpp ci mbay la jóge.
Dëgg la.
Ñu wuti tool fii ci Kellal Jóob, bay nañ ko tolloog 4 at. Waaye bu ñu waree bay jiw wa dañ koy laaj ci mbooloo mi, kenn ku ne joxe ba mat aw jiw, ñu wuti machine dem bay. Suñ bayee ba àggalit ba gént la ci war a génn lépp dañ koy wecceeku daal ko ci liggéey bi. Bokk na ci mbalit mi xam si ñu ngi koy bale. Suñ ko mosaan bale duñu am fu ñu ko def. Dañuy dem fu jege jumaa ji ci mbedd ñu tuur ko fa. Ñu ne nañ wut lu koy génne dëkk bi. Ñu ne kon nañ wut camion benn boo xam si ni danañ ko moomal suñu bopp. Heure bu ñuy xidma mu ñëw ci jumaa ji ko yóbbu. Rawatee nag màggalu Tuuba.
Dëgg la.
Xam ne dañ ci am jafe-jafe lool ci li génn waat mbalit mi ci jumaa ji. Ndax màggal dañ koy waajal buy dugg si. Ci dëkk bi ñépp a koy bokk waajal benn fan safar.
Dëgg la.
Dëkk bépp génn ñu bale dëkk bi ba mu set. Ba mu mat 6 fan ñu bale dëkk bi.
Dëgg la.
Waaye nag suñ màggalee ba noppi, bala ñoo balewaat dëkk bi.
Ak jamono ji ñuy màggal.
Jamono ji ñuy màggal. Bala ñoo bale dëkk dañuy bàyyi ba gàmm ba noppi doo ko bale.
Dëgg la.
Te mbale mi nga xam si nii ñu ngi koy balee ginnaaw gàmm ak màggal dafa sore. Kon nag xel mu mënut a bàyyi mbalit muy nekk ci li jege jumaa ji, waxuma la ak dëkk bi.
Foofu ndax du ngeen fa am camion yu bare bare ci ay camion mbalit ginnaaw màggal?
Ba ñu amagul camion benn dañ daa àbbi wala ñuy luye. Màggal 2019 gii alhamdulilah am nañ ci kaw, waaye 2018 ak yi ci jiitu, suuru màggal, guddi suuru màggal nañ fi gën tollu huit camion benn.
Huit camion mbalit.
Mbalit ñoo xam si benn leen koy lay doon te benn mag yi lay doon. Huit du commencé minuit ba 6 heures du matin, huit camion dañ ko fi génn li wër jumaa ji.
Ngir tuure ko.
Ngir tuuri ko rek. Te huit camion benn te tax mbalit mi jeex.
Huit camion yooyu.
Waaw.
Maanaam bu fanaanoon ci jumaa ji, par exemple période boobu, ak li fay ñëwaat ci suuf ci bés ba, nan la jumaa ji di mel?
Xanaa takk rek.
Léegi itam ci loolu, yaa ngi tudd léegi ab camion boo xam ne yaa ngi wax ni da ngeen ko fàggu, dugal ko ci liggéey bi. Loolu mën nga indi ngeen ci indi ay leeral.
Waaw, fàggoo gi li tax it ñu gën ci def jaayante bokk na ci suñ musaan àbb camion wala ñu luyee camion, niñ ko bëggee dëgg-dëgg duñ ko mën a amee.
Dëgg la.
Bu fekkee dañoo àbb, bu ñu aale bu amee ñaari voyage day guddi, borom chauffeur bi naan damay tëri, te duñ ko bëggee noonu.
Dëgg la.
Te luyee bet carburant bi xëy na xidma ëttanu ko woon loolu. Ñu nag kon nañ wut suñu oto bopp, ñu dem soññee ci liggéey bi ci diaspora bi ñu ko bokkal liggéey bi, di ay jàmbaar lool ñoom lool sax.
Ndeysaan.
Di siyaare baax jëwriñ Modou Kara Gueye, sëñ Aydara Dieng, sëñ Aliou Badara, sëñ Seex, ñëpp rek. Ñu ne kon nañ fexe am suñu camion bopp.
Dëgg la.
Diir bu gàtt ñu daje ba am 9 millions jënd ci camion benn.
Ndeysaan.
Màggal gii jàll, yaakaar naa jaar ci jumaa gis mbalit xaw naa jafe.
Dëgg la wallaahi.
Ndax camion bi ñu ko amee dañ ko indi. Di sant bu baax it wax dëgg Muxaddamatul Xidma, ndax ñoom it ñooy njiit ci jumaa ji.
Dëgg la.
Mooy Muxaddamatul Xidma, ñoom ñoo yor biir jumaa ji. Ci jullikaay beeg yépp ñoom gis ñoo koy taxawee.
Dëgg la.
Biñ ci indee camion waxtaan ci ak ñoom, indi oto bi gaare ko ci groupe bi nga xam si moo nekk bunt ko sëñ Daam Atta. Ñu ne ñoom ñu ànd, bu ñu nee ginnaaw suula màggal dañuy xëyandoo. Kenn ku ne yónnee say personne ñu xëy ci jumaa ji. Luy mbuus gu war dañu for yóbbu ci oto ba, oto feesee dem tuuri.
Saa bu feesee
Bu feesee tuuri. Nga xam ne mbalit mu wadd balaa am 30 minutes nit ñu wër ko for ko yóbbu ci oto ba.
Ci loolu ndax yéen lu mel ni comité d'organisation bi nga xam ne moo yore màggal gi, ndax am ngeen ci ab relation ñoom ci wàccaayu màggal gi, wala loolu amalu ko leen ko?
Loolu moom amagul moom relation boobu ngir amagul.
Est-ce que jotul tamit nag yéen ngeen dox ko jéem a seet comité bi d'organisation bi, ndax it ni nga ko waxee, li ñuy waajal mooy màggal gi. Fi nit ñëpp jëm mooy ci jumaa ji. Foofu itam du barab boo xam ne xëy na fu ñu war a bàyyi mu taq la. Ndax engagement yi ngeen ci jël kon day mel ni bu ngeen amoon tax lu leen renforcer yéen liggéey bi dana gën a mucc ayib.
Waaw, loolu dana gën a mucc ayib ndax xidma li muy defal moo koy defal boppam. Te ni ma la ko waxee rek, xidma ñi ci bokk boo ci génnee borom 30 ans ñu ñëw ñoo ci des.
Ndeysaan.
Te xidma fi ñu toll ñu ngi ci ay 400 et quelques membres fii ci Touba, diaspora ñëwagul.
Dëgg la.
Waaye 400 et quelques membres yooyu noonu boo xooloon, ñi nga xam si yor nañ seen liggéey bopp ñu néew la ci, ñu si bëri ay dongay daara lañ, muy ay ndaw yu jug.
Ndeysaan.
Kon ñooñu bëgg nañ ñu leen jàppale ci wàllum koom ngir liñ bëgg ñu gën koo mën a jekku.
Dëgg la. Yaa ngi woon ci réalisation yi. Nga àggale ci.
Waaw.
Camion bi ak.
Ginnaaw camion bi ñu ko fàggoo ba noppi, poubelle yi nga xam si defoon nañ ko fi, mu doon matière plastique. Poubelle yaakaar naa 300 rek la fi am. Waaye fi mu toll nii bi ñu koy monté yaakaar naa motoon na ci ay presque mën na 80 poubelle. Tey boo demee di ko compter la fa des dana manqué 30 bu muy tut. Waaw, ndax poubelle yi ci ëpp oto yi dañ ko mbëkk mu yàqu ndax matière plastique la woon. Ba ñu toppaat am ñoo xam dañ ciy toog muy toj. Te it bi ñu waxtaanee ni comme que yu ci bëri yàqu na, nañ xool yu ñu ko mën a wuutalewaat. Ñu woote ko ay bureau waxtaan ci. Biñ ci xalaatee ñu ne am na benn matière aluminium bu ñuy wax inox. Inox matière aluminium la bu cher la, waaye inox mën nga koo teg ci biti naaj yi di ko lakk du sensé, mën nay tawte du xumaat, lu mu taq-taq soo nete waaye mu set.
Loolu day gën a méngóog jumaa ji.
Moo gën a méngoog jumaa ji. Ñu ne kon nag poubelle nañ ko changé ci inox.
Góore waay.
Bi ñu xoolee bit bi nga xam si moo ko war a defar ci matériel bi rek, ndax biñ ko jëkk a gëstu dañ koo gëstu fii ci Touba, weñ yi ñuy gis xëy na dëppoo la bañ bëgg. Ñu woo mbokk yi ci diaspora bi, ñu wër ko ci diaspora bi, wër nañ ko Italie, France, Brésil, Yàlla dogal ñu gis ko Italie. Biñ ko fa gisee jëmmi matériel bi rek ni ñu ko war a jënd lépp boo xoolee dana mat ci 3000 euros.
3000 euros.
3000 euros boo xoolee presque 2 millions la. Biñ ko gisee nag ñu wàcce ko ci daara ji, tàll ci loxoom wala waa xidma gépp, kenn ko lañ ca mën nga jaayante ko def ko ci.
Dëgg la.
Ba alhamdulilah jot nañ ca matériel ba fu doon mi ngi ci moomeelu xidma.
Alhamdulilah.
Fii ñu toll it, usine bu koy liggéey ca Italie ma ngi koy liggéey.
Góore waay.
Te li ko téye sax bokk na ci li fi jaaroon muy mbas mi. Moo ko teewoon ni kon heure bi fekk nañu installé ko ci jumaa ji.
Dëgg la.
Waaye nag ñu ngi ñaan ci tawfeexu sëriñ bi rek balaa màggal ñu fexe ba mën a egsi insha Allah.
La suñ borom def.
Te poubelle yooyu it wax dëgg fa Yàlla Xidma ñoo ko jaayante, kenn ku ne génne la nga am bañ jot ca.
Ndeysaan.
Waaye nag des na as lëf ndax bu paree danañ ko transfert indi ko fii mu egsi.
Góore. Indi ko fii.
Di sant mbokki soxna yi nga xam ñoo bokk ci liggéey bi, di siyaare jëwriñ soxna Loo Gueye ak mboolem soxna yépp, ndax liggéey bi yaatu na yaatu ko xam si fi mu toll nii góor ak jigéen ku ne ci bokk. Loolu ñu leen ci sant bu baax a baax. Buñ ci jógee bokk na ci Xidma TV. Xidma TV ci la bokk, ndax ginnaaw bi nga xam si ne ñu ngi ci liggéey bi mu dem ca diaspora ba, te diaspora lu ko fi yóbbu mooy WhatsApp, communication WhatsApp. Bi nga xam ne WhatsApp nag doyut, ñu ne kon nañ indi Xidma TV ngir mu mën a jàll communication yi ba ña cay Italie lu Xidma nekk tey balaa mat 2 secondes ñu mën cee xam dara.
Dëgg la.
Ñu indi Xidma TV ñoom it comme ni ñu koy taxawee, ñu koy taxawee ci liggéey bi, di taxawal nag ci dëkk bi mboolem yitte yoo xam ne jàpp nañ yitte sëriñ bi la, Xidma TV mi ngi ciy dox.
Dëgg la.
Kon loolu dañ ci sant bu baax a baax.
Tubarkalla. Jërëjëf Serigne Cheikh Mbengue, amati nañ mbégte bu wér-wér wax dëgg Yàlla émission itam macha allah. Xam naa kon dañuy ñëw ci laaju mujj yi. Leeral nga ma lu bari ci Xidmatul Xadim, projet Xidmatul Xadim, naali xidma yi dëgg-dëgg xidma. Ana lan mooy li nga xam tey bu ko amoon tey ñu ni atteindre na objectif am li mu bëgg def na ko mooy Xidmatul Xadim.
Jërëjëf sëñ Mourtala. Xidmatul Xaadim ay naalam ginnaaw lu ci jiitu woon mooy jëmmi bërëb bi ñu waggar ko, wormaal ko, di ko saytu. Kon day mel ne alhamdulilah loolu moom ñu ngi ci, ndax worma ji am na. Loolu mooy naal bi ci jëkk, ndax jumaa ji worma rek moo lañ fa def mboolem lu wër jumaa ji.
Wallaay ndeysaan.
Loolu moom Xidma góorgóorlu na ci ba am na ci 100%, ndax ku ci bokk am na sartu ñett yoo xam si ni doo ko jaar ci jumaa ji. Mooy deesu jaar de sol daal, deesu jaar sol mbaxana, doo jege jumaa ji mukk di wax wax joo xam si nii mëneesu su koo dégg, deesu fa tefli li wër jumaa ji.
Waaw góor waay.
Kon loolu kon sant nañ ci bu baax. Ginnaaw loolu it programme bi nga xam si Xidma am na ko, mooy ni mu amee koy saytu jumaa ji guddi alxames gu ne, noonu lañ amee programme koy saytu mboolem pénc jumaa ji moo xam ne mu ngi ci dëkk bi. Xidma am na yéene jooju. Xidma am na yéene ni muy saytoo jumaa ji ci ak set, ñu saytoo ko dëkk bi.
Dëgg la.
Tey programme yu bëree bëri mi ngi suñ kanam. Ba ci njëkk mooy oto boobu ñu am. Am nañ programme yoo xam ni doonte ay collecteur lañu am, ndax Xidma alxamis bu ne kon boo dugg yaa ngi fekk soxna yi di bale, waaye suñ balee bu noppi amuñu fuñ ko tuur, ndax amuñu ko jël.
Dëgg la. Wallaay dëgg la.
Dañuy fekk kër gu àgguñ sotti ko fa, wala ñu sotti ko ci taatu miir yi, bu ngelawee day ñëwaat. Xidma nag am na programme moo xam si nii oto bi benn bi mu ci am bëgg na ci am lu bëree bëri ba koñ bu ne chaque alxames Xidma otoom dana fa dugg, suñ balee mu jël ko te ànd ak ñoom bale bi.
Ndeysaan.
Ndax suñ doon def noonu rek mbalit moom bu doon génn dëkk bi rek du gaaw a bëri, waaye bale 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 ci biir kër gi sotti ci bunt kër gi moom taxul nga set.
Dëgg la. Wallaay du tax.
Kon programme bi mi ngi ci. Ba ca des it di santaat bu baax ci waa Touba ci kanam ni ñu taxawee dëkk bi ci kanaal yeeg yooyu, ndax jumaa ji kanaal yi ko wër yu ci bëri day fatt. Yaakaar naa ko bàyyi xel Xidma fan yi ci ginnaaw gis nga nañ doon dinde kanaal yi jëkk sëñ bi joxe ndigal li wër jumaa ji, ndax kenn du ko saytu, ndax kanaal day fees ba ndox bu dikkee du dem.
Ndeysaan.
Xidma jël na programme boobu commencé ko ci jumaa ji ba jumaa ji àgg, amoon yéene gën ko continuer, sëñ bi jox ndigal waa Touba ci kanam ngir ñu mën a toppatoo dëkk bi. Kon loolu dañ ci sant bu baax a baax di ko ànd ak ñoom nag.
Dëgg la. Mu mel ni Xidmatul Xadim gis nañ barki démb yàggul ñu dem Touba ca kanam, mu mel ni doyloo yemuñu rek ni ci xidma, waaye bëgg nañ lépp lu yokk dëkk bi ñuy teg seen loxo. Loolu tamit loo ci wax.
Waaw, loolu lañ ci wax moom Touba ci kanam dafa laal xolub Xidma, mooy setal ak defar mbedd. Loolu moom Xidma mooy yéene.
Wallaay ndeysaan.
Moo tax bañ ko yëgee dañoo soññee ci liggéey bi ñëpp, kenn ku ne génn sa ñaq, ñu yóbbul tolloog 360 000 commencé ko ci liggéey bi. Waaye taxul ñu bàyyi, ñu ngi dajalewaat addiya di waxee nit ni ko suñu mbokki Baay Faal defee, fu ñu war a soxlaa fu ñu gaset ay membre Xidma moom ñu ngi ci heure bu ñu wootee ndigal dañuy ànd ak ñoom ca gas ba.
Tabarkalla.
Kon loolu Lépp sëriñ bi.
Wallaahi.
Kon nag xidma ba tey it foofu ñu fi bàyyi xel bu baax a baax.
Xidma ndax kuréel la goo xam ne day dem di jébbal sëñ bi addiya wala doxin woowu?
Waaw, xidma nag addiya ji mi laaj moom jébbaluñ ko, waaye nag at mu ne danañ woo mboolem ko Xidmatul Xaadim jàpp bis bi ñu siyaar ki mu nekk Sëriñ Tuubaa, dajale suñu ëddee dem jébbal ko. Waaye nag ëddee yi ñu jàpp ci liggéey bi moom jëmmi jumaa ji ak matériel yi nga xam te ni xidma mënu koo ñàkk. Ndax fii may wax ak yow, xidma bale yi ñuy jënd ñu koy bale ci jumaa ji weer wu ne nit jënd ci bale dana ëpp 200 bale weer wu ne rek.
Weer wu ne.
Weer wu ne.
Kon nga xam ne kon atum xidma moom daanaka mën nga ni ay li ngeen jënd ci bale da ëpp 1000.
Da koy romb, da koy romb. Buret yi nga xam si ñu ngi koy yorit di ci tonni suuf seet alxames ji ne ba tey ci mujj tey finance bi ñu ci defaat ci buret rek départ buret ak ay pompe pono feren nañ ci tey 15 000 francs tay rek, tay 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 rek, tay rek ay pompe réparé rek. Nga xam si ni matériel bi xidma yittewoo dëgg-dëgg heure yi ñuy laaj sax mënut a ñogal matériel bi dëgg-dëgg. Kon nag moo tax moom amul lu muy desal bay jébbale.
Wallaay dëgg la.
Waaye nag at mu ne bu bis bi dikkee dana dajale hadiya dem siyaare ki fi nekkal jox ko ko muy indi Sëriñ Tuubaa.
Jërëjëf Serigne Cheikh Mbengue, ñi ngi am mbégte bu wér ci jotaay bi ak wuyu si gi nga xam ne wuyu si ngeen ko ci émission bi di seen émission xel-xel li. Ñu doore woon ko ak waa Touba Ville Verte Nourou Darayni, ñoom ñu yëngu ci wàllu gàncax yore tàndarma yi nekk ci jumaa ji. Ñaareelu partie bi itam ñu ànd kook Serigne Cheikh Mbengue mi bokk ci daayira Xidmatul Xadim di kuréel gi saytu mboolem li wër jumaay Touba ci di ko setal di ko sellal guddi ajjuma gune. Yaakaar naa dégg ngeen bu baax a baax li nga xam ni wax na ko fi, ñu koy jaajëfal bu baax a baax. Waaye itam di sant itam ñi nga xam ni jàpp nañ ci émission bi, rawatina suñu sponsor bu yees bi nga xam ni mooy Touba Sam, di jaay ndox mu sell mi, di ay ndaw yoo xam ni dëkk ci dëkk bi, jàng ci dëkk bi, yaroo ci dëkk bi, jëlaat seen ñaq di liggéey ci dëkk bi te di dugal seen loxo ci kuréel yu mel nii. Ñooñu itam war nañ leen a bàyyi xel bu baax, rawatina ci wàccaayu màggal gi. Kon yéen ñi nga xam ne yéen a ngi koy seetaan, ngeen xam ni Touba Sam daal mooy ndox mi nga xam ni moom la ñu war a jëfandikoo ci màggal Touba gi, na ñëpp daw wuti ko. Incha allah dinañ leen jox numéro yi pour ngeen mën a jokkoo ak moom. Di sant bu baax nag, di gërëm ñi nga xam ni ñoo jàppoon ci réalisation bi, sëñ Xaadim Diouf wala bokk ñaari sama ñaari Xaadim yi, ñoom it ay njuufeen la ñu bëgg mburu, xam naa ñoom it ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax. Waaye itam sëñ Abdou Khadir moom itam jàpp na ci liggéey bi, waaye itam sëriñ Baye Fall, sama Baye Fall bi nga xamante si nii moo nekk ci social bi ci xidma, sëñ Mbaye Seck, ñu ngi koy jaajëfal bu baax. Di sant ñi nga xam ni ñooy bàyyi xel seen site internet Xidma TV, di leen wax ngeen wéy di jàpp ci liggéey Xidma TV. Jërë ngeen jëf, seen ndongali Moutalla Gaye di leen dig daje beneen 15 fan incha allah fii ci seen Xidma TV. Jërë ngeen jëf, wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.